Ambassadeur xaw ma man benn yoon laa mës a romba laay fam, ma dugg fa, xale bu jigéen bu tudd Léopard. Xam nga nit bu abonné ci yow, su nekkee ci live da nga koy gis. Ma dugg ci live fu xale bu jigéen bu tudd, xale bu mel ni xale bu jigéen bu tudd Léopard, xam naa dafa changé sax tudd Betty. Ma fekk ko moom Mamita mii keroog ñuy gita ŋaas di yekkante lu mel ni talaatay ndeer, saagante bu mel ni tur tukku su bënn saañ ba réer. Léopard am lewo indil Mamita, am lewo indil Mamita. Ma daan ne ah, fii mooy paas bu bees bi. Ma gis ñu taf Aziz Dabala, ma déglu commencement bi, intéressé woon naa ci parce que lañ doon wax amoon na solo ba naroon naa fa yéeg joxe sama contribution. Ma xëy gis ñu taf Pape Moussa Sonko di ko fa wax ay bal, naan ko yow nangam nangam ak nangam, ba Pape Moussa Sonko ñëw ndeysaan, ñëw ak bëñ ñu daggat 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 yi. Xaw ma lu ko dal moom it, léegi màgget na. Ay waaye artiste Sénégal yi ndeysaan, bëñ yi daggat daggat yi. Pape Moussa Sonko ñëw taal caméra wam, laya laya lay bay bëgg a dee ndeysaan. Après ma rombaat ñu taf ko laay ananas, naan ko yow da deewu Aziz Dabala bi nangama nangam. Ma ne waa ñii tamit yii yan façon nit lañ? Koo toog sa xel ne ci moom rek nga taf ko ne ko da nga bokk ci dee geeg yaa nangam yaa nangama nangam. Ma ne daal ñii daal jaruñu seetaan. Ca laa fa gëjee ba tey, comprendre nga? Waaye gisoon naa ne dañoo jóg pour xeexal Aziz Dabala, mais am na xeex yoo xam ne gëm naa ne sax xëy na borom panel ba moom so wootewul loolu. Xëy na borom panel ba lu baax la ci jublu, mais soo taalee sa live day am ñoo xam ne ñooy ñëw mere nit di indi règlement de compte, yow borom panel bi di la indil ay affaire. Loolu mooy jaxase live yi. Léegi nag ñoom ba ñu dajalee ba dimbali waa kër ñoom Aziz Dabala mii, da ngeen ko waroon a def comme muriti ni ñuy def. Gis nga muriti, am na ku ko fi wax léegi, muriti dañuy dajale 1 milliard wala 2 milliards yóbbu ko ba ci sëriñam, seen sëriñ, jox ko ko ba pare boole kook ay briquet ne ko bu la neexee taal ko. Noonu la ñuy dimbalee nit dëggantaan. Noonu la ñuy dimbalee nit dëggantaan. Mooy jóg nañ pour dimbali la, jóg nañ pour jëflanteeg yow, jóg nañ pour def ko te Yàlla tax. Seetuñu ci yow sa fay, waaye fayub Yàlla lañ ciy soxla. Am leen su ngeen ci jëlee avocat baax na, su ngeen ci jëlul avocat baax na. Sëgëm yéen yéen a mën a jaay triyande ci alal joo xam ne ki ngeen bokkal ndey ak baay lañ koy xeexalee. Ñun suñu devoir def nañ ko. Bu boobaa yool bi yéen la ko Yàlla jox. Comprendre nga? Donc man foofu laa doon waxee ci cas boobu. Kaawu ñoom kër ñoom waa Aziz Dabala, li xale bu jigéen bi wax lii, ku ko déglu xam ne wax ji make na sense, parce que man naru moon a dugg ci débat boobu. Man xarjata bëjë la ma fi indi woon, ndax moo ma tuddee xajam ba naan ko lay lay kaay sangu, lay lay kaay nangam, foog ne man duma sangu. Te man ku ma xam-xam ne ñetti yoon laay sangu ci bis bi. Su ma yeewoo damay sangu, bala may génn damay sangu, su ma ñibbisee bala may tëdd damay sangu. Léegi laa sangu nii sax nii, te maa ngi dem ci jimba, te bu ma jógee jimba damay sangu, te une heure de temps laay sangu wala 2 heures de temps. Nga tiim sa xaj bi naan ko lay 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 mooy mbaaya, nga naan ko kaay sangu, nit ñi di ko daggate naan mbaaya mbaaya, ngay reetaan naan yéen a ko tudd de, tudduma ko. Xamoon nga ni foog ma doon loola ndawtal bi, ndax man ku ma njukkal ma njukkal la. Léegi yéen waa kër yi, yéen Aziz, su dee ñii dañoo ñëw dajale seen xaalis jox leen ko, te jox biñ leen ko jox ñoom dañoo bëgg a xam lu leer, parce que ndaw si nee na ñi nga xam ne ñoo joxe seen xaalis ñoom ñoo bëgg a xam fan la xaalis bi dugg. Xam ngeen jikkoy sénégalais. Sénégalais lu mu la jox, Sénégal dal sénégalais dala naan am ma dénk la, waaye bu ko sa loxo laal. Sénégalais lu mu la jox day bëgg a xam lu ci ne. Tey jii sénégalais bu lay dimbali pour nga def ko fenn, am nga problème. Soo xëyoon yow muudu, comme que xaalis bi sa loxo lay jaar, nga xëy dem Italie wala nga xëy dem France, ñu ne xaalis ba nga demee. Su jaaree ci loxoy Ayda, su Ayda xëyee takk gerefaas, ñu ne xaalis bi la ko jëndee. Su solee yére bu baax, ñu ne moom la ko jëndee, te fekk seen xaalis ngeen ko jëndee. Loolu jikkooy sénégalais la. Kon loo ciy jëflanteeg ñoom da nga leen di woo teg ko ci. Bu dee ndaw si li mu wax dëgg la, yéen def ngeen erreur, parce que bu dee ñoom ñoo leen yónnee xaalis bi, ñu am benn représentant, ñoom ñu ngi bitim réew, waaye am nañu benn représentant boo xam ne moom mi ngi Sénégal. Ñu ne leen comme que da ngeen di dem wuti ji avocat ci xaalis bi ñu leen jox, léegi ànd leen ak kii nga xam ne ci ñun la bokk, waroon ngeen a nangu ngeen ànd ak ñoom.
Waaye yow it fi nga ko teg fala, ndax man la ma romb ca seen panel boobu, ñoom lañ fa doon wax. Bu dee da ngay protéger yeneen avocat tamit, wax nga ko, parce que tamit mënuñu tamit taf fa nit, parce que taf nit dafa garaaw. Tey boo tafee nit, foog ne yëgu ko, yëg na ko. Koo taf yëg na ko. Même bu la seetaanul, ay mbokkam dinañ ko seetaan, dagg ko, indi ko. Tey bu ñu jëlee maître Khoureychi Ba taf ko di ko wax wax yu rëy, keneen ku war a dem nekkaati avocat tamit day ragal, parce que danaan su ma duggee ci lii, xale yi dañ may taf, te xale yi dañoo am jot. Seen life dañ fay nekk 24 heures sur 24, duñu fay, duñu noppaliku, duñu def dara, dañuy wax rek, te wax rek la ñuy def. Léeg-léeg béti dugg na Mamita am aw alam lébu aw ñappasa ndey Mamita ne ko yow beeti, ñuy royante gita ngaas boo xam ne borom laay ba day mujj a wàcc ñépp ñu yéegaat. Biti supp jalañ woo maam ya ca Tëngéej ak Bargny, Mamita woo maam ya ca France ak maamu tubaab ya ak ñoom Alice ak ñoom Germaine, ñu gita ngaas ba kontaan, dëkk ba yëngu. Man loolu moom fekk na ma fa, maa fa dugg ak sama faux compte seetaan leen. Waaye ba ñu tafee nit ñi, ku ne ñu taf la, ku ne ñu taf la, ku ne ñu taf la, artiste bu ñu toog sa xel ne ci ñoom rek ñu taf la ci laa ne ah lii moom xamatuma lu may nuru. Mais bu dee tamit dimbali nañ leen, def nañu geste bu rafet, parce que ku la dajaleel un franc ba jox la ko, def na geste bu rafet. Comme que ñoom loolu lañ bëgg te ñoo leen ko dajale, bu ëllëgee Moodu buñ la joxatee xaalis, ñoom ñu ne dañoo bëgg nga won leen li nga ciy def, won leen ko. Mais yow tamit fi nga ko teg foofu la, parce que tamit su dee saa bu ñu amee avocat ñu saaga avocat boobu, yeneen avocat yi dañuy ragal. Donc looloo tax yow nga wut avocat boo xam ne turam du dem pour ñu bañ koo saaga. Turam bu nëbboo kenn du ko saaga. Comme que ñoom bu ñu gisee avocat bi bu waree dem lundi, demul lundi, ñu ne ko yaa yéexal dossier bi, taf ko saaga ko. Te fii koo taf saaga ko, ay mbokkam dañ ko yëg. Même moom bu ko yëgul sax, ay mbokkam dañ ko yëg. Sénégalais nettari rek la ñuy def. Man maa ngi nii tëdd Dubaay di lekk samay jën ak samay yàpp ak sama yu baax, ñu xëy daggal ma vidéo ne ma nabb, ne ma Xarjata bu jël yow la tuddee xajam bi, kaay xool dëkk baa ngi xar. Lan moo ma ko yëgal? Sénégalais yi ñoo lay indil nii ñu ma indilee nag, noonu la ñuy indilee avocat yi. Kon loolu ci la. Léegi nag Sàll ngaari fi may daanalee, Xarjata bu jël, man sama doom nga, sama xarit nga, sama lépp nga. Naafiq gi sénégalais yi di naafiq tey, maa ciy gën a naafiq ànd ak ñoom. Comme que ñoom ñoo ne la woon yaa rey, yaay criminel bi, ba xëy ñu demaat sa page naan la Yàlla atte na la ak ñoom Aziz, yaa ngi nii nekk ci sa jàmm, tey nga gën a belli. Manit noonu lay naafiq yi ni ñoom, ndax man namp deretu sénégalais laa namp, sénégalais yee ma nampal. Tey damay sol seen mbubbu naafiq bi ànd ak yow. Defoo dara, da nga innocent, doo wuyu bi, doo band bi, dañ la cee taqal rek, waaye sa loxo laalul. Mais nag man fi ma lay meree mooy da nga jooyul sa xarit. Ñàkk a jooy sa xarit, loolu moo ma metti. Sa xarit dafa dee, sa xarit dafa dee. Xanaa man mii nga xam ne xamantewu ma Kaliphone, bi ñu xamantee matul at, benn yoon lañ gisee. Keroog ba may ñëwee France di ñibbi, Kali dafa ne sàjj rangoñam di jooy. Tey xam naa ne bu ma dee woon tey, Kaliphone day xar àddina. Kaliphone dafa jooyo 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 jooy. Aadamoo doomi xaraam ji nga xam ne du wax lu baax, def laay fam naan mbaaye loo ñamal Kali ba muy jooy. Te Yàlla xam na ni jàmm ak salaam ak xolu yërmande, xolu mbëggeel bu Kali am ci man, gis frère am may nit ku baax, muy nit ku baax. Abi Aaroona invité ma ñuy tàggatoo, Kali xolu yërmande moo ko jooyloo ak xam ne nit ku baax la dajeel. Parce que xëy na la mu doon dégg ci man ak la mu doon li nit ñi doon wax, ba ma gisee gisul loolu, beneen nit la gis, nit ku baax la gis. Man it li ma doon dégg ci Kali, ba ma ñëwee gisuma ko, nit ku baax laa gis. Donc baax googu ñu xamante gisante benn yoon, may ñibbi Kaliphone di jooy. Yow tey su ma dee woon, Kaliphone dina toog 100 fan du def live. Nit ñi dinañ, Kali dina jooy ba wadd, gëm naa loolu. Mais yow mi nga xam ne kii da nga dëkk ak moom, mu jël caabeem jox la, jël këram dénk la, dénk la biiram, dénk la biteem. Te gëm naa ni yow Xarjata bu jël xamal nga Aziz loo xam ne ndeyam xamu ko, baayam xamu ko, Moodu mi xamu ko, kenn xamu ko, parce que yaa doon genn wàllam. Fu mu toog tudd la day kontaan, bu lay tudd xol bu rafet la lay tuddee, su lay tuddee yéene la lay tuddee. Kooku danga ko war a jooy. Mais yow wonoo benn jooyte, jooyoo ko, naqarlu woo ko. Bi nga nekkee ci kaso bi avant ñu lay jàpp, jooyuloo, naqarlu woo ko, dëj bi safu la. Nga génn nag gën a dëgër xol, gën a dëgër bët, di gën a kokkali nit ñi. Yow tey yaayu Aziz tey su amee naqar, Ambassadeur tegu ko ko, kenn tegu ko ko, yow mi yaa ko ko teg. Ay mbokki Aziz suñu amee naqar, yow mi yaa leen ko teg, parce que naqar gi nga leen teg mooy seen doom dee na, dee bi metti muy un. Deuxième bi, ñu ne yow mi nga xam ne ñoom la ñu bàyyi woon ak seen doom ngeen di ànd, ñu ne yow la. Ñoom ba tey musuñoo, tey li wax ji bari bari yëpp, ñoom mënuñoo ŋàng ne yow la, mënuñu koo gëm. Amul benn vidéo buy ubbi dégg Moodu nen yow la Xarjata bu jël, wala Ayda ne yow Xarjata bu jël yaa def, wala yaayu Aziz ne yow Xarjata bu jël. Ba tey ñu ngi ànd ak seen ngor, parce que mënuñoo imaginer ni yow war nañ la tudd ci lu mel nii. Naqar googu nga leen teg, ñoom bu ñu génnee, yow da nga war di def chaque jour nga togg laaxu caaxaan, laaxu ceeb, laaxu dugub, laaxu gerte, defal laaxu cere, def ko ci soow. Boo yeewoo jox ko yaayu Aziz ne ko yaay lekkal. Bu ngoon gi jotee nga togg mburgaan bu mel ni tala tey ndeer ak ceebu yàpp bu saf sàpp, tëmbal ci ay, def ci ceebu yàpp bëy, ceebu yàpp xar, ceebu yàpp gëléem. Yàlla may na la ko, yaa ngi ak sa wërsëg. Tey baas yu dang yi ngay jënd ki zipp yu aju yii mu képp sa yaram bii, boo ko jëloon jënd ko ay ndugg, jënd ko ay ki, yóbbul ko yaayu Aziz ne ko sama doom, sama frère ba de dem na, waaye na mel ni yaa ngi fi. Kon yaayu Aziz du jooy, dina am lu ko neex. Waaye yaayu Aziz saa bu xëyee jooy doomam ja, xol ba naqari, mu tourné jàkkaarloog yow, nga am 1 million abonné, loo dugal nit ñi dañ koy gis. Magi Aziz yi di la gis, tantay Aziz yi di la gis, rakki Aziz yi di la gis, nga nekkoon seen xarit. Aziz sacrifié ndeyam, sacrifié baayam, sacrifié ay mbokkam, jël la nga gënal ko ay mbokkam. Ñu gis la Aziz dee nekk ci kaw suuf, ya xam ni sax seddagul, ngay fecc ka, ngay ambiance ka, di toog ci télé yi. Bu la neexee nga teg Wally Seck, xajal mama jàll mama ke. Léeg-léeg nga jékki-jékki teg samay noon nangama nangam, teg ay kàddu yoo xam ne man faalew ma samay noon. Léeg-léeg nga dem ba Touba ab xasida sëñ Touba yi teg ko muuru noonu ne sëñ Touba ngay jommal, ñu naa wasisimi mi wasazimi. Nga léeg-léeg nga dem Alaaji Malik, innal manaay la ne Alaaji Malik ngay jommal. Léeg-léeg nga dem Baye Ñas ma Allah Allah Baye jël lu ne nga def ko. Léeg-léeg sax nga jaaxle dugg Popenguine dem jël Jésus Christ indi ko. Yooyu yëpp waa kër ñoom Aziz di ko seetaan, seen xol yi day naqari. Xam naa nag xale bu am fit nga, kenn gënu la de, waaye am nga fit trop sax. Waaw, kenn gënu la nag. Man moom je t'estime. Gis nga bi problème bi amee, ñi njëkk a génn défendre la ne bu la kenn tudd. Man ki ma soupçonné woon mujj gi ñi man coow li dafa am rek ma am ko ma soupçonné, parce que interview laa seetaan soupçonné ko. Musuma laa soupçonné. Booba maa ngi tëdd fii ci Dubaay. Waaye bi yëfi amee ba ma gis sa vidéo, gis ni nga doxalee, gis say kàddu, gis say wax, dëj ba demoo, kenn jaalew siwu la. Ndey Géey sax dem na. Ndey Géey toog di jooy, di yuuxu, di prier. Ndey Géey dafa jooyo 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 jooy. Jour boobu laa mës a gis Ndey Géey sans xef. Li ndey di bëgg-bëgg xef yépp, dëj bi da koo metti ba Ndey Géey génn te deful xef. Musumaa gis Ndey Géey bañ a def xef. Ndey Géey buy nelaw sax day def xef, buy yeewu day def xef, fu muy dem day def xef. Waaye dëju Aziz Dabala la Ndey Géey premier jour nga gis Ndey Géey wi taaru xef. Ouzin Keita def garaam bu bëm jànnaxe jaaxle, ndigg la dem ca ginnaaw, bopp ba jëm ca kanam, yaram wa ni jëtt mu mel ni kanaara. H dabaya h dabaya h dabaya. Ñoom Ndey Yirim Kajaa fecckat yëpp génn, Pape Moussa Sonko ñëw ba ñu daggat yi ñëpp ñëw, ku ne fecckat yëpp yëpp yëpp. Yow Xarjata bu jël nga toog sa biir kër. Xanaa boo ñëwul sa yaay ñëw. Sa yaay ak yaayu Aziz Dabala bokk nañu tuur, bokk nañu natt. Wala sa tante ñëw, waaye sa benn mbokk ñëwul. Loolu sax mën nañ ne dangaa perturbé, ndax am na ñoo xam ne bu ñu tiitee du ñu génn. Waaye ñu jàpp la ci, mu doon defet bu mag. Sama xarit man ma ànd ak Kaliphone, dara dal ko, ñu ne Pape Mbaye jàpp nañ ko ci li dal Kaliphone, loolu musiba la. Kaliphone ànd ak Pape Mbaye, dara dal Pape Mbaye, ñu ne jàpp nañ Kaliphone. Kaliphone bu génnee sax xanaa war na naqarlu, même bu dee deful wala mu def, war na génn sax xaw a def naa fiq tuuti sax, xaw a jooy jooylu muuru. Sénégalais yi nga xam ne pour réeral leen dafa yomb.
Wala dem sax ci armée li ne lépp lu Sama yoon nekku si kii dem sama moitié la, sama genn wàlle la.
Wax dëgg.
Wàcceel ko sax.
Da nga daanu.
Ah waaye yow tamit.
Da nga daanu, maa fi chéri adoré. Xarjata bu jël, da nga daanu ba supp jaleñ.
Munoon ngaa génn naafiq naafiq lu dem ànd ak say waa kër, ànd ak sa ñoom yaay, wala nga dem wàccelu kaamin tudd turu xale bi. Waaye yow sa gémmiñ tuddoo turu xale bi, boole koog di ñaawale semblant woo defuloo dara, génn taxaw di fëgg sa dënn, sabar nga dem, ngénte nga dem, takk nga dem, céet nga dem, ñu lay tudde te sa xarit dee. Oh, dafa metti, dafa metti de, dafa metti, ma chérie d'amour.
Non, Sénégalais yi moo am ñoo xam ne du ñu ay nit quoi, parce que man j'ai vu récemment ay nit organisé ne tànn béer sargal Nabou Leye.
Xoolaatal na sa bopp.
Ma ne ko waaw, Nabou Leye lu mu liggéey Sénégal bañ koy sargal? Nga gis ay xale yu jigéen taxaw def seen greffage naan waa natt bi Nabou Leye moo ko ubbi woon, moo ko sosoon, ñaaw fi kiiwu fi, dañ koy sargal ci koñ bi. Yambari taxaw foofu. Non, ñooñu fekkoon leen fa pompe à gaz leen ñuus leen ba ñu tëdd. Lu Nabou Gueye.
Waa may ma Xam nga ku def loolu, ku ma ci mere nag jéppi ko, tey laa koy wax, muy boogaa mi ànd ak Ndeye Gueye. Boogaa, yow mi ànd ak Ndeye Gueye, yow boogaa ku ma bett nga ci loolu nga def. Naroon naa woon Ndeye Gueye wax ko, waaye yow boogaa, yow tey waroon ngaa bokk fu ñuy sargalee Nabou Leye, nga yenu kuur sotti ko ko, ndax yow boogaa, yow yaa daan ànd ak Aziz Dabala ak Xaadim Jaañ. Boogaa, keroog ba Aziz Dabala deewee, dañoo jël sa tur wi samp la ci laay fi. Yow boogaa, ne yow yaa rey Aziz Dabala. Ma taxaw ne du musa am. Yéeg ci live ne leen boogaa mii du bokk ci kuy rey Aziz Dabala. Yow boogaa mii ànd ak Ndeye Gueye di fecc, yow laay waxal. Yow boogaa, keroog ba Aziz Dabala di ñëw sama kër, man Pape Mbaye Maris, yow premier jour bi may gis Aziz Dabala mu nekk xale muy ñëw sama kër, Demba Sima di leen fa indi, yow la àndaloon, Xaadim Jaañ bu Pikin ak Aziz, yéen ñett yéen a ñëwandoo. Yaa daan ànd ak Aziz suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ak Pape Medina mii. Yéen ñeent yéen a daan ànd, yow boogaa dëkk Géejawaay, Pape Medina mi dëkk Medina, Xaadim Jaañ mi dëkk Pikine ak Aziz Dabala mi dëkk Pikine. Booba Aziz Dabala mi ngi feccal Pape Diouf Kokoriko. Demba Sima moo leen indi sama kër Maris. Ma ne ko foo jëlee xale yu ndaw yi? Mu ne ma xale bi mooy feccal Pape Diouf. Ngeen ñëw ba ngeen ñëwee di ànd suba ngoon, guddeeg bëccëg. Yow boogaa, tey bu Aziz Dabala deewee, yow boogaa, ñu ne tudd nañ ci diw, Xarjata Bujël moo ko rey. Tey waroo taxaw fu ñuy sargalee Xarjata Bujël, nga jël micro naan ko yow Xarjata Bujël dangaa baax, yow dangaa nangam, naan may leen ma, may leen ma, ne danga koy tagg. Looy ragal ci moom? Yow defe naa nga ànd ak Aziz Dabala moo gën a yomb pour nga ànd ak Xarjata Bujël, ndax Xarjata Bujël nii mu def Aziz Dabala, bu la jekkoo dala koy def. Xuuge nag xuugey mbokkam, dama ne xuuge xuugey mbokkam, ku ne sa nawlee sa gaynde. Yow boogaa, yow laay waxal, yow boogaa mi ànd ak Ndeye Gueye di fecc, da nga def geste bu ñaaw. Waroo taxaw yow fu ñuy taxawee ñu ne diw moo rey Aziz Dabala, te Aziz Dabala nekk sa xarit. Aziz Dabala musul lekk bàyyi la. Aziz Dabala lu mu am jox la ko. Pape Medina fu mu amee teraanga bu sa joxee Aziz Dabala, day yëkkati joxaale la à cause de Aziz Dabala. Ngay nawleem, ngeen nekk ay fecckat, nekk ay xale, bokk ci aar bi, nga xëy ñu def lii Aziz Dabala. Yow da nga waroon a tiit ba kuñ ci tudd rek, yow da nga waroon a tiit, sori kooku, ragal ko, parce que da nga naan kii def lii mën na ma koo def, parce que Pikine laa dëkk, ci banlieue bi laa dëkk, te kii mu saga moo ñu rax nekk suñu jigéen, xëy ñu tuumaal ko lii, kii dama koy sori. Noonu la nit di àndeek nit. Ndeye Gueye mi ngi nii, moom ngay àndal, waaye gis nga dafa jël distance am. Keroog ba ñu taxawee tribunal, dañ ne Ndeye Gueye bu ko neexoon mu ne na mu ne Xarjata Bojël jigéen la ni moom. Aziz dee na, Xarjata Bojël muy dund, muy wut lu ko neex, waaye Ndeye Gueye du naa féq. Ndeye Gueye féegul, man looloo tax ma bëgg ko. Ndeye Gueye féegul. Dañu naan Ndeye Gueye, gis nga Sénégal xamuñu valeuru Ndeye Gueye. Sénégal dañu xamul kan mooy Ndeye Gueye, waaye man li tax ma bëgg Ndeye Gueye, téye ko, Ndeye Gueye jub ak baax ak sincère moo tax amul ay millions yi fecckat yi am. Su doon naa fekk tey romb na fi mu romb, parce que sénégalais fecckat bu nekk Sénégal moo la dàq fecc, booy rafet moo la gën a rafet, booy am maanaa moo la gën a am maanaa, sooy riis moo la gën a riis, parce que ci xol la riis. Waaye Ndeye Gueye sincère moo tax mu dëkk fii mit ga mu dëkk, Géejawaay ga mu dëkk. Keroog bañ ko dikkee micro, dafa leen ne man Aziz ma fi indi te damay supporter Aziz jusqu'à la fin. Mosoo gis Ndeye Gueye fu mu taxawee. Jigéen ñi wër la, yow boogaa nga mel ni bëccëg fukk, mel ni tukkulóor yooyu di rëdd par bëccëg, Di leple xartu mi su bëccëg bu jot ñu jox la 10 nga rëdd. Nga taxaw ne noonu dangaa baara mbay ba siif nekk ci biir jigéen ñi ñu lëmbal noonu. Nga taxaw naan dañuy support Xarjata Bojël ndax Xarjata Bojël defi fi waxu fi lu ñaaw. Dama ne Xarjata Bojël wayam dootul fay. Defu fi waxu fi lu ñaaw, def na fi wax na fi lu ñaaw luñ koy coowee. Sa xarit la jël ñu ne dañ koo rey 33 jam-jam. Sa xaritu xarit ñu jam ko 44 jam-jam. Ñii naan dañ ko rendi, ñii naan rey na, reyuñu ko. Crime bu metti ak rey bu metti moo tax kër ga ñu reyee woon ba tey mënuñu koo ubbi ndax deret ju bari ak deret ju ñaaw ak reyin wu ñaaw. Yow it nga war a jooy, war a naqarlu, ngay sóob ci baara mbay yéeg di fecc ak ngénte lu am nga ni fa cuuta cappe, jooyoo sa xarit, naqarlu woo ko, defoo dara ba pare taxaw kii ñu ne dañ koo rey mu toog ñu ne dañ koy sargal, te ki ñu sa xarit bi ñu rey amagul un an ci biir suuf, nga taxaw jël micro naan kii boogaa daanu nga. Maa la wax lii man Sangoné Biram Jigéen, nañ la ko jottali nag, maa la ko wax parce que dama ko seetaan ci télé bu mu metti ma. Tey lii dal Aziz Dabala bu la daloon damay génn wax li ma wax ci Aziz Dabala parce que bu dee benn fan sax xam naa leen ko, mais li nga def ñaaw na yow boogaa. Xarjata Bojël kenn du ànd ak moom, Xarjata Bojël kenn du ko far. Lii mu def dafa ñaaw, dafa wane ni moom amul xol. Parce que nit boo amee xol, boo déggee ni kaña dee na, sénégalais yi nga xam ne ñoo gën a naafiq ñëpp, keroog ba Aziz Dabala deewee dañoo jooy te xamuñu Aziz. Sénégalais yi may wax naan leen da ngeen naafiq gi, da ngeen bon, da ngeen nangam, keroog ba Aziz Dabala deewee ñoom ñëpp kenn nelawul, ñu ci bari reeruñu. Am na ñoo xam ne ba tey bu ñu xalaatee Aziz Dabala seen rangoñ tuuru, te pourtant xamuñu Aziz, yëguñu Aziz, musuñoo jëfanteeg Aziz. Waaye yow nga ànd ak Aziz, fu Aziz mës a dëkk nga dem ci këram googu di lekk mbaxal, di lekk ceeb, di lekk sebon, di lekk suul, di lekk bëggëj. Bu Aziz amee yére nga ni ko may ma, su Aziz amee dàll nga ni ko may ma. Foo fekk Aziz Dabala mu ne la boogaa sama waaji, parce que yéen a daan ànd, sa ami d'enfance la. Bi ma leen di xam ay 16 ans, 17 ans ngeen am, nekk xale yu ndaw. Yow la Pape Medina mi nekk Amérique léegi ak Xaadim Jaañ, xaw ma Xaadim Jaañ nag fu mu ne, demoon na Mauritanie, xaw ma mi ngi Maroc. Aziz Dabala, yéen ñeent yéen a daan ànd, nekk xale yu mën a fecc nag, seen tànk yi du laal suuf. Demba Sima mi nekk Las Vegas moo leen indi woon sama kër, ne ma mbaaye ñii ay xale fecckat lañ, Pikine lañ dëkk. Ñu ne ma Aziz Dabala mooy feccal Pape Diouf. Kon kooku sa xarit la, sa ami d'enfance la. Kooku tey buñ ko reyee tey, bu ñu tuddee ne Ndeela moo ko rey wala Mari, yow da nga war a tongu Ndeela moomu. Man lu may jooy ci Aziz Dabala, lan moo tax may dal ci kaw Xarjata Bojël? Man ana Aziz? Xaw ma Aziz, Aziz xamuma lu dul di daje ci mbooloo mi wala ñu daje ci programme bi ñu mujjee daje xewu Mama Gassama la Gàmbi. Taar ba mbaay dama way, mu ne ma mbaaye, ma ne ko gëj naa la gis, ma yëkkati xaalis may leen. Fréquenté tew ma ak moom benn yoon la mës a ñëw sama kër, xaw ma ñaari yoon, te maris la wax naa ko léegi. Demba Sima moo leen fi ni, ndax man sama kër ku doon ndaanaan boo yeewoo fa ngay añee, ku doon ndaanaan soo yeewoo sama kër ngay añee maris. Mais yow mi ànd ak moom nekk ay xarit, ngeen di ànd suba ngoon, guddeeg bëccëg, mu nekk sa waay, ngeen ànd mu yàgg lool, ngeen jëflante teraanga, te xam naa Aziz ci xol bu rafet bi, ku mu àndal sa teraangaam dem na ci yow, ku mu àndal teraangaam dem na ci yow. Te gëm naa ne tey bu la lii daloon tey, barke alxuraanu karim, Aziz Dabala dina la jooy ba wadd. Yow boogaa tey lii bu la daloon, ñu ne Xarjata Bojël moo la def lii, Aziz Dabala dina yekk Xarjata Bojël lu mel ni talaatay ndee, ndax xam naa ko, gaynde fit wi dafa rëy. Aziz gaynde la de, ña ko rey sax xaw nañoo sonn. Rey bu metti bii xam nañ ni reyuñu tàppet. Ña ko rey xam naa raag nañoo moom bay bëgg a dee ndax du ragal. Yow nga taxaw naan may leen ma Xarjata Bojël, racata pacake racata paca, yaay meeru natt bi, yaay meeru nang. Yéen a am fit nag, yéen a fekk Xarjata Bojël mii jox ko seen natt bi naan ko yaay meeru natt bi. Natt bii tax ñuy rey ci nit di ci jam ay paaka ba tey yéen a ngi toog ci natt bi, aca saraxe leen seen bakken. Xarjata Bojël ja dalay rey ba pare toog def ay vidéo, jënd xajam toog di ko sang, dara safu ko. Mën na laa rey ba pare ngir natt bi. Bu duggee ci kaso bii rafet na, jongama bu charmer juge yi, charmer procureur yi, charmer avocat yi, seen waa kër jug dugg ci séeréer yi, dugg ci njaago yi, dugg ci mankaañ yi, wut ay sëriñ. Buñ ko mandat dépôt day génn. Te bu génnee tamit day dem ñu sangat ko, ndax xam naa ne fi mu ne bawuñu ko, sangee nañ ko sàngara, sangee nañ ko café, sangee nañ ko sëng, sangee nañ ko sum-sum, sangee nañ ko lu ne. Daa defaru ba toog nii, moo tax mu am fit jàkkaarloo nit ñi. Tey jii comme que nag yaa des ci natt bi ba tey, yow mën na laa rey. Bu boobaa nag, bu boobaa doom dina jooy ndeyam, di nga xam ku lay jooyal, waaye boogaa daanu nga.
Mi ngi ci YouTube bi, demal seetaanaat sa bopp, xool li ngay def. Waroo koo def. Aziz Dabala sa nit la. Loolu tax ma ne sénégalais dañoo naafiq. Te ba Aziz Dabala deewee, ñu ngi la gis ngay jooyaka di jaagar jaagaree ko, di muuroo ko, di dugg ko génn, ne dëj bi dalaa metti. Yow dëj bi dalaa metti, dëj bi amagul sa 6 weer, ñu ne kii moo rey Aziz Dabala, nga dem ca sabar goo xam ne dañ ko fay sargalee ba pare. Munoon ngaa toog sax ñu naan la looy wut ci sabar ji, waaye nga jël micro naan da ngay sargal kiñ ne moo rey Aziz Dabala. Ñun ñii toog di defante kiñ ne moo rey Aziz Dabala, lan mooy problème bi? Te ñun bokkuñu ak Aziz dara, waaye ñu ngi koy naqarlu. Tey jii dëj bi dafa mel ni tey la dëj bi, tey dafa beesaat ci suñu kaw. Dafa mel ni tey la ñu reyaat Aziz Dabala, parce que naqar gi dafa beesaat. Parce que soo xalaatee xale bi, gis niñ ko reyee, nga xalaat Waly, gis niñ ko reyee, xam ne ñii existé tuñu ci àddina ba tey, fi ñu dëkk ñu ngi ko tëj, seen mbokk yaa ngi jooy, day mel ni tey lañ leen rey, dafa mel ni bés bi tey la. Te ñun ñu ngi koy jooy, waaye yow jooyoo, nga dem ànd ak Xarjata Bojol. Xarjata Bojol day ay bandeem la yor, ay woyoom ñoo xam ne da leen di woo ne leen acca, reyal leen ma, dóoral leen ma, gaañal leen ma, cant yi la ñu jëm. Téléphone am baa ngi borne, te bu demee police buñ ko jàppee du wax, du ŋaang, parce que xam na di ñuy defee yëfi bandi, xam na ni ñuy defee crime. Danaan pat buñ ko enquêté mu ne du man, te bu man bu yàggee dañ la naan ñibbil. Te am na sëriñ, am na xurfa xurfa, day dem ci mànkaañ yi, day dem ci njaago yi, day dem ci lépp. Fitu rëy moo tax mu toog wut xatam boobu tudde ko lay lay. Kaliphone, maa ngi lay bàyyi ba subaam jàmm, yàlla na sa.